Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu fas yéene labirante yéen ci leeral xasiida gi Sëriñ Tuuba tudde fa buhital lazi kafar, tam tënke ko muy aayab alxuraan boo xam ne baat bu ne dana ci def aw bayit. Fa buhital lazi kafar nag ñi ngi ko doon wax ci diggante Seydina Ibrahima alayhi salaam ak buur bu bew boobee tuddoon Namruud, nga xam ne moo ko sànni woon ci sawara ba ñuy jollo sante ba Namruud ne ko man maay buur, maay def di dindi, ana alladi uhyi wa umit. Mu ne ko déet, yow koy doo rey, doo dundal. Mu ne ko ahankay. Mu daal di woo ñaar, daal di leen rey ñu dee. Ñaar ñoo xam ne ni da leen a waroon rey, daal leen bàyyi ñu dund. Ibrahim nekk ci ak moom, fa mujjee moom daal mooy ne ko inna Allaha yaati bi shamsi min al mashriqi faati biha min al maghrib. Yàlla ji ma lay wax de moom jant bi moo koy jële penku, yow bu dee yow yaa Yàlla jële ko sowu ñu gis. Fa buxita ñu wedam loo alladi ka nga xam ne kafara weddi woon na di Namrud. Namrud daal di wedam, amatul lu muy wax, waaye mu boole ko mer lool. Kon aaye bii nag moom la sëriñ bi jël defe ci xasida gi. Ñuy gëstu yenn xam-xam yu xóot sax, aaye bii képp kuy tooñ mën nañ la cee wedamloo bala nga bëggoon a def doo ko def. Kon aaye bu bari ay mbóot la, moom la sëriñ bi nag defe xasida gi ñëw fa buhita alladi kafar. Mu ne fuzna bi anna Allaha jalla wa ala xaada lana al islaama miftaaxal ula. Fuzna texe nañ, bi anna Allaha ci naka Yàlla, jalla màgg na, wa ala tem kawe, xaada wommat na, lanaa ñeel nu, al islaama lislaam, lislaam ji nga xam ne miftaaxal ula mooy caabi kawe ga. Ñun daal am nañ Yàlla, am nañ Yàlla mi nga xam ne mooy jox lislaam, lislaam ji nga xam ne képp ku bëgg ak kawe, bu doonoon bunt buñ tëj, boo ko bëggee ubbi jëlal lislaam jaar ci. Barakatul islaami taxmil muslima amma yajurru dararan aw alama. Barakatul islaami, barkeb lislaam, taxmi dana aar, al muslima jullit ba, lu mu koy aar, amma walif la nga xam ne ye jurru dana bijji, dararan lor, aw alama wala mettit. Lislaam daal barke bi ci ne, bépp jullit bu koy jëfandikoo dana la aar ci lépp lu lay indi lor, dana la aar ci lépp lu lay indi mettit, ndax lislaam mettut, lislaam njariñi kese la, te képp ko ca ne nekk nga ci sëngi soo xam ne ni lor du la jot, dara du la metti. Hudal ilaahi rabbina huwal huda wa man yamil lahu yaxuz xayra huda. Hudal ilaahi, njubul buur bi, rabbina buur bi nga xam ne mooy sunu borom, huwa moom alhuda mooy njub ga. Al ilaah nag ba ñi sëriñ bi doon firi xul a'uuzu bi rabbin naas waxoon nañ ko. Al ilaah mooy buur bi nga xam ne moom moom nit ñi te soxlaalu leen dara. Rabb nag mooy ki nga xam ne moo leen moom te ñépp ku dul moom rek soxlaal nga ko. Kon mën a hudal ilaahi, njubul buur bi, rabbinaa kii sunu boroom, huwa moom alhuda mooy dëgg-dëgg njub gi, njubul suñ boroom gi di lislaam mooy njub dëgg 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 dëgg. Ndax suñ boroom moo ne inna diina, dëgg dëgg diine bu ñu ko dee wax, indallaahi huwa lislaam, mooy lislaam. Kon wama yemil ku jeng lëxoo jëm ca njub goog yi di lislaam, yaxus dana làq xayra huda ngën ji jub, ngën ji njub. Ginnaaw nag njub gi dëgg dëgg njub gi mooy njubug suñ boroom gi di lislaam, képp koo xam ne ni jëm nga ci njub googu fas yéene caa jaar, incha allah danga làq ngën ji njub, danga jaar ci ngën ji njub.
Taabu man daana bihi yazulu bi mahwi man minhu ata tanzilu. Taabu man coonab koo xam ne daana diine woona bihi ci njubug lislaam googu, kooku ab coonaam yazulu dana deñ bi mahwi man ci farug Yàlla mi nga xam ne minhu tukkee fa moom ata dikk na at tanzilu lii di alxuraan. Mu ne képp kuy diine woo njubug lislaam googu def ko muy sa diine, sab coono dana deñ ndax méttiwut. Ndax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax saxaaba yi rek, yéen dañ leen a yónni ngeen di yombal, waaye yónni wuñ leen ngeen di jafeel. Kon nag coono képp koo xam ne diine woo nga njubul lislaam googu, sab coono day deñ. Sab coono ki koy far nag mooy Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alxuraan. Te lu fi nekkoon ñu far ko, moog lu fi nekkutoon ñooyam. Ikraamu zil jalaali wal ikraami yaquudu dal islaami lil maraami. Ikraamu zil jalaali, teraluk Yàlla mi borom màgg gi, wal ikraam ak teral ga. Zil jalaali wal ikraam nag baatu turu Yàlla la wu xóot wu diis, loo xam ne dafa boole ñaar yoo xam ne ni daanaka ñoo yor lépp, muy aljalaal. Aljalaal ji nga xam ne dana ko jëflanteeg ay wàlliyum, waaye dana ko jëflanteeg lenn ci ay jaamam ñi nga xam teguñ ci yoon. Al ikraam nag lépp lu waaye mën a am ci màqaamaak ci lépp, ci ñeewanteeg ci yërmandeeg lépp day ñëwaat ci likraam gi. Moo tax daanaka sëriñ bi mbindam yi mujj yépp ay waxam da koy tibba fii, akramani bi xulu wallahu ahad, akramani, akramtani, akramani, akramtani rek lay wax. Ikraama man, ikraama man yépp mi ngi jógee ci zul jalaali wal ikraam. Kon ikraamu zul jalaali, teralug Yàlla mooma di boroomu màgg, wal ikraam ak teral, yaquudu dana wommat zal islaami boroomu lislaam lil maraam jëm ci càkkutéef la. Maanaam Yàlla miy terale ki nga xam ne day jëfandikoo lislaam, Yàlla mi nga xam moo yor teraanga dana ko teral teral goo xam ne nii lam bëggoon lépp dana ko ci amee, lam doon sàkku lépp dana ko ci amee. Li kulli man amana za islaami wa muxsinan bu'dun minal malaami. Li kulli man ñeel na képp koo xam ne amana gëm na, muy al imaan ak la ci aju lépp, nga gëm Yàlla ak nanga ko war a gëme, gëm yonente yi ak nang leen war a gëme, gëm malaayka yi ak nang leen war a gëme, gëmu dogal ak nang leen war a gëme, gëm téere yi ñu wàcc ak nang leen war a gëme, lépp teg ko ci xam-xam. Za islaam yi ngay boroom lislaam, li nga gëm nga di ko jëfe ci say cër, di julli, di woor, di natt asaka boo ko mënee, di aj màkka boo ko mënee, di woor weeru koor ak la ci aju lépp nañ ko diglee. Wa muhsinan ngay aji rafetal li ngay def lépp nga def ko te jëm Yàlla rekk tax, moo xam yaa ngi ci mbooloo wala nekkoo ci mbooloo, boole kook teggin yu mat sëkk. Ñetti yii ku ko def, te ñetti yii ñu wax nag mooy xaaji diine, ndax diine génnut lii liimaan, te liimaan yaa ngi koy mën a xame ci nga jàng tawhid, lislaam yaa ngi koy mën a xame ci nga jàng fiq, lihsaan nag yaa ngi koy mën a xame ci nga jàng tasawuf. Kon ñett yi ni sëriñ bi nee na ku ko boole ñeel na ko bon duna ak sori minal malaam ci yeraanga. Yii daal ku ci jaar kenn du la yedd fii, kenn du la yedd fële. Li jannatillahi yaquudul muslima islaamuhu lahu ilayha sullama. Li jannatillaahi jëme ci àjjana Yàlla ja, yaquudu dana womat almuslima jullit ba. Lu koy womat? Islaamuhu ak islaamam, lahu ñeel ko, ilayha jëm ci àjjana jooje, sullama mu dib raas, mu dib échelle boo xam dañ cay jaar. Li mu bëgg a wax daal mooy jullit bu ne lislaam ja ngay jëfandikoo di ca jaar, moom la la suñu boroom di defal mu di ab raas, ab échelle boo xam ne nii danga cay yéeg di ca yéeg ba keroog ngay dugg àjjana.
Zakara rabbuna taala anna islaamahu diinu ladayhi man na. Zakara tudd na rabbuna sunu boroom taala kawe na anna islaamahu naka islaamam ji ak diinu mooy dëgg dëgg diine ji ladayhi fa moom man naa dañu ko xewale nag ci ak xewale. Kon daal suñ boroom tudd na ci Alxuraan ni dëgg dëgg diine mooy lislaam, inna diina inda lislaam. Te loolu nag dafa baax rek defal ñu ko, waaye du lu ko war. Yaqi lladi amana musliman wa man ahsana rabbuna alfira kulla zaman. Mu ne rabbuna sunu boroom yaqi dana fekk, dana fegal alladi ka nga xam ne amana gëm na, ki nga xam dafa am liimaan, musliman mbir mu muy ab julit, ki nga xam dafa amaale lislaam boole ci, wa man ahsana ak ki nga xam day rafetal, ki nga xam dafa amaale lihsaan. Kon ki nga xam ne dafa boole ñett yi di liimaan, lislaam, lihsaan, suñ boroom dana ko fegal alfira duur ya. Duur mooy lu du dëgg, ay neen, ay caaxaan, dana ko fegal kulla zaman, bépp jamono. Kitaabu rabbina xawal muraada dunya wa uxra wa xawal maraada. Kitaabu rabbina téeru sunu boroom, xawaa làq na al muraada nammeel ga, dunya àdduna, wa uxra ak alaxira. Téeru suñu boroom bii di Alxuraan daal lépp li nit bëgg àdduna ak alaxira mi ngi ci biir. Wa xawaa làq na al maraada yoon wa, mooy yoon wi nga xam ne dañ koy noote, yoon wi nga xam ci ngay jaar pour jëm ci Yàlla, lépp mi ngi ci biir Alxuraan. Falaaxu man aamana musliman wa man axsana fawzun qad yuqallidul aman. Falaaxu man texe ki nga xam ne aamana dafa gëm am liimaan, musliman mu di jullit am lislaam, wa man axsana ak ki nga xam dafa rafetal amaan lihsaan. Kon texe kooku nga xam ne dafa am liimaan, lislaam, lihsaan, fawzun ak texe la goo xam ne nii xad yu xallidu dana béelal, dana saxal al aman kóolute ga. Ki nga xam ne daal dafa am liimaan, am lislaam, am lihsaan te sax ca, ak texeem texe la goo xam ne nii dana ko jural sécurité, kóolute goo xam ne ni du deñ mukk. Radda ilahul xalqi jalla wa ala li gayrina idlaala man abal ula. Radda delloo na ilahul xalqi buurub mbindéef yi jalla màgg na wa ala tem kawe, li xayrina mu jëm ci kaneen ku dul ñun, idlaala man réeraluk ka nga xam ne aba bañ na al ula kawe ga. Suñ boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindéef yi daal jëme na ci kaneen ku dul ñun ñi nga xam ne dañoo bañ kaweeg lislaam gi seenu réeralaate, suñu boroom dàq na ko mu dem ci kaneen ku dul ñun. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.